والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokk yi, gannaaw sant Borom bi azza wa jal, julli ci yonentam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi door tey biiznillahi tabaraka wa taala baab qawlillahi taala: xatta ida fuzzi'a an qulubihim qaalu maada qaala rabbukum qaalu alxaq wa huwa alaliyu alkabir. Bunt bi waxoon nañ ci dars yi weesu ni am na lënkaloo digganteem ak buntu bi weesu. Waaw, buntu bi weesu. Am na tamit wuute digganteem ak buntu bi weesu. Ci loolu wuute bi am wala lënkaloo bi nekk diggante hada al baab ak alladi qabla mooy ann al madrub ajzahu fi tarjamati saabiqa huwa al muazzam inda al muslimin wa huwa Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, wal muazzam inda al mushrikin kazalik, bimaana al awsan. Wal madrub ajzahu fi hadihi tarjama hum al malaika al muqarrabun. Ci bunt bi weesu, al muallif daf ciy wone lot. Bunt bi weesu, al muallif daf ci wone lot bi nga xamante ne kan lott na ko fi bunt bi weesu. Bi ci jiitu mooy dafay wone ajz al awthan yi ñuy jaamu min dunillah. Waaw, ayushrikuuna ma la yaxluqu shay'an wa hum yuxlaquun. Lu muy wone foofu mooy ajz bi nga xamante ne al awsaan yi, xërëm yi ñuy jaamu wëlis Yàlla, amee nañ ko. Gannaaw bi al muallif rotale ayat yooyu, da cee indi ay ahadis ngir wone ajz bi nga xamante ne kan amee na ko, kan? Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, kusirat rubaiyatu wa shujja ra'su, fa qaala: hal yuflihu qawmun shajju nabiyahum, fa nazalat laysa laka min amri shay. Bi mu waxee tamit allahumma al'an fulanan wa fulanan, yad'u ala Safwan ibn Umayya wa Suhayl ibn Amr wal Xaaris ibn Hisham, fa nazalat ba léegi qawluhu taala: laysa laka min amri shay. Kon ci tarjama boobu day wane lot bi nga xamante ne lot na ko al awsaan, al mushrikuun, ñu ñuy màggal, bi maanaam xërëm yi. Waaye mu wane tamit lot ba nga xamante ne lot na ko jullit ñi, ka nga xamante ne moo gën màgg ci ñoom ci doomu aadama yi, mooy yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci buntu bi nag dafay wane lan? Lot bi nga xamante ne lot na ko malaaka yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk asamaan. Ci loolu mu ne tarjama buntu bi mooy aaya bi: xatta ida fuzzi'a an qulubihim qaalu maada qaala rabbukum qaalu alxaq wa huwa alaliyu alkabir. Qaala munasabatu albaab li kitaabi tawxid anna fihi bayaan xaal almalaika alladina hum aqwa wa a'zam man ubida min dunillah. Fa ida kaana xaaluhum maa Allahi ma zukir min haybatihim minh wa xashyatihim lahu, fa kayfa yud'aun Ma Allah fa gayruhum min baabi awla. Dëppoo bi am diggante bunt bi ak téere bi, mu ne daf ciy wone mbiru malaaka ya nga xamante ne ñoom ñoo gën a am kàttan, bi maanaam malaaka yi nga xamante ne ñoom ñoo gën a am kàttan, ñoo gën a màgg ci képp ku ñuy jaamu walis Yàlla. Waaw, képp ku ñuy jaamu rek walis Yàlla, malaaka yi ñoo leen ëpp kàttan fuuf, ñoo leen gën a màgg fuuf. Waaye nag bu nekkee li ñuy waaj a nettali nii, loolu mooy seen mbir, loolu dig seen digganteeg Yàlla ci lan? Ci wekk biñ koy wekk ak tiit buñ koy tiit ak màggal buñ koy màggal, ñoom malaaka yooyu. Fa kayfa yud'awna min dunillah, naka lañ leen di jaamoo wala boog naka lañ leen di ñaanee wëlis Yàlla? Kon boog fa gayruhum min baabi awla, keneen ku dul malaaka yi, kooku moom moo gën a yey ci lan? Ci ñu ñàkk koo jagleel lenn ci jaamu. Kon mu ne fa fi dalik raddun ala jamii almushrikin alladina yad'uuna ma Allahi man laa yudaani almalaika. Kon mu ne aaya bi dafay ñëw di delloo lay, di weddi mbooleem bokkaalekat yi nga xamante ne ñoom ñi ngi jaamu keneen ku dul Yàlla, te kooku ñuy jaamu kat moom tolloowul, jegewul malaaka yi ci dara. Waaw, du ci xam-xam, du ci kàttan, du ci rëy. Kon mu ne wa qawlillahi taala xatta ida fuzzi'a an qulubihim, ay uzila alfazau an qulubihim min alxashya allati tusibuhum inda samaai kalaamillahi bilwaxyi ila Jibril. Qaalu, ay qaala baaduhum li baad istibshaaran, maada qaala rabbukum? Qaalu alxaq, ay qaala Allahu alxaq, wa huwa alaliyu alkabir, ay alladi lahu uluwu alqadr wa uluwu alqahr wa uluwu alzaat. Alkabir ay alladi laa akbarahu wala azamu minhu tabaraka wa taala. Ci aaya bi, Borom bi subhanahu wa taala daf ñuy xibaare malaaka yi nekk asamaan, bu ñu déggee kàddub Yàlla azza wa jal, loolu lan lay def ci ñoom? Waaw, lu muy def ci ñoom mooy lan? Mooy tiitaange, mooy du ñuy tiit. Bu ñu tiitee nag, ñoom malaaka yooyu, Borom bi mu ne xatta ida fuzzi'a an qulubihim, bu ñu demee ba tiit boobu daal di génn seen xol yi. Waaw, bu ñu demee ba tiit boobu daal di génn seen xol yi, te jamono bi ñuy dégg kàddu Yàlla, ñoom malaaka yooyu le, dégg bi ñuy dégg kàddu Yàlla bi dafay mel ci ñoom comme ñay waaj a xëm ci dégg bi ñuy dégg kàddu Yàlla bi muy wax Jibril. Tiitaange boobu bu demee ba dañ seen xol yi, kon aaya bi dafay wane ni al malaayka du ñoom lan? Xol, du ñoom xol. Ku am xol am lan? Am xel. Waaw, am nañu xulub, uqul, ñu am xel, am lan? Am xol. Qaalu, ay qaala baaduhum li baad, ñenn ci ñoom di wax ñeneen ñi. Ci ban anam? Ci sàkku lan? Ci sàkku ñu bégal leen ci kàddu Yàlla boobule mu wax Jibril, ñu daal di koy xam ñoom it. Qaalu alxaq, ay qaala Allahu alxaq. Ñu ne Yàlla de, malaaka yi wax ñeneen ñi ni Yàlla de dëgg la wax, Yàlla wax na dëgg. Wa huwa al aliyu al kabir, moom Yàlla mooy ki kawe, mooy ki kawe, mooy ki nga xamante ne ñeel na ko moom Yàlla uluwul qadr wa uluwul qahr wa uluwu zaat. Waaw, lahu lan uluwu zaat, annahu fawqa kulli shay bi zaati, maanaam Borom bi azza wa jal fawqa kulli shay bi zaati, moo féetee kaw lépp, amul, moo féetee kaw lépp, amul lu ko féetee kaw, amul lu tolloog moom, amul lu yem ak moom. Waaw, wa annahu zu qadr azim ba léegi bi muqtada sifaatihi, bi maanaam Borom bi azza wa jal ci ay melokaanam yu mag, ci ay melokaanam yu mag moo tax lan Moom borom bi zu qadr azim la yusaawihi fihi ahadun min xalqih. Waaye tamit lahu ulu al qahr, bi maana qahara jamii al maxluqaat wa qadirun ala al alam, mooy ki noot mbooleem mbindaafoon yi, am tamit kàttan lan ci lan ci àdduna bi, moom borom bi subhanahu wa taala. Wa huwa al ali al kabir, mooy tamit ki màgg, amul ku ko gën a màgg moom borom bi subhanahu wa taala, amul ku ko gën a màgg moom borom bi subhanahu wa taala. Kon mu ne al maana, maana aaya bi mooy borom bi subhanahu wa taala daf ñuy xibaare ci malaaka yi annaha ida sami'at al waxyi min Allah ila Jibril fadi'at inda dhalika ta'ziman wa haybatan wa ur'idat hatta yusibuha mithlu al-ghashi, fa ida uzila al-faza'u min qulubihim axadu yatasaaluuna fa yaquluuna maada qaala rabbukum, fa yaquluuna qaala alxaq wa huwa al-aali fawqa kulli shay alladi laa akbaru minhu wala a'zam. Mu ne ñu borom bi subhaanahu wa taala dafay xibaare ci aaya bi ci malaaka yi, ni malaaka yi kat bu ñu déggee kàddub Yàlla bi bu muy wax Jibril, dañuy daal di tiit ñoom malaaka yi. Ngir lan? Ngir wekk Yàlla ak màggal ko. Mu dal leen dal nag jamono boobu luy mel ni xëm, ñu mel ni ñuy xëm. Waaw, waaye tiitaange boobu bu demee ba génn ci ñoom, bu demee ba génn seen xol yi ba tiitatuñu, jamono boobu nag ñi nekk di laajtante seen biir lan: maada qaala rabbukum? Waaw, suñu seen borom lan la wax? Qaala alxaq, wax na dëgg, moom mooy kii kawe, féetee kaw bépp mbir, lépp lu am, waaye tamit amul ku ko gën a màgg, amul ku ko gën a rëy, moom borom bi subhaanahu wa taala. Kon aaya bi des na ci jëriñoo ni dafay ñëw di delloo lay, di weddi ala jamii firaq al mushrikin alladina yabuduna ma Allahi man la yudaani al malaika wala yusaawihim fi sifatin min sifatihim. Dafay ñëw di weddi, di delloo lay mbooleem bokk kuréel ñay bokkaale Yàlla ñépp, mbooleem kuréel yay bokkaale Yàlla, di jaamu keneen ku dul Yàlla, di ko booleeg Yàlla. Kooku ñuy jaamu wala ñooñu ñuy jaamu wulis Yàlla, di leen tollaleeg Yàlla, ñooñu tolloowuñu ak malaaka yi ci lenn, ci dara. Tolloowuñu ak malaaka yi ci lenn, yemuñu ak malaaka yi ci lenn, ci benn melokaan ci melokaanu malaaka yi, du dara. Waaw, ngir malaaka yi bu nekkee xam-xam ci Yàlla, ñooy ëpp xam-xam ci Yàlla. Bu nekkee rëy, ñoo leen gën a rëy. Waaw, bu nekkee dëgër, ñoo leen gën a dëgër. Tolloowuñu ak malaaka yi ci benn melo ci melokaan yi. Bu nekkee nag ña ñuy jaamu walis Yàlla jegewuñu lan malaaka yi ci lenn, te malaaka yi lii mooy seen xaal, lii mooy seen mbir, bu ñu déggee kàddub Yàlla ci tiit, kon keneen ku dul malaaka yi buñ ko jaamuwee, loolu tooñ lay nekk ba léegi. Waaw, mu ne des nañoo jëfandiku, des nañoo jëriñu ba léegi ci aaya bi, mooy isbaatul kalaam lillahi subhaana ala ma yaliqu bi jalaalihi, mooy saxalal Yàlla wax. Waaw, waaye nag saxalal ko moom Yàlla azza wa jalla wax ci anam bu tolloo màggaayam moom borom bi subhaanahu wa taala. Waaw, ni borom bi subhaanahu wa taala dafay wax, waaw, nu mu ko soobee, fu mu ko soobee ak naka la ko soobee. Waaw, mu ne anna kalaam Allah subhaanahu wa taala gayru maxluq. Dañ ciy jàngee tamit ni waxu borom bi subhaanahu wa taala nekkul mindaafoon, déedéet, nekkul lu ñu sàkk, nekkul lu ñu sàkk. Li annahum yaquluuna maada qaala rabbukum. Waaw, ngir malaaka yi lan la ñuy wax buñ demee ba tiit boobu la génn seen xol? Maada qaala rabbukum, lan la seen borom wax, lan la wax? Loo tax mu ne lam yaqulu maada xalaqa rabbukum. Waaw, al malaaka yi waxuñu lan la seen borom bind, déedéet, waaye lu mu wax. Waaw, wa rabian, mu ne isbaatul ulu lillah subhanahu Fawqa maxluqaatihi. Saxalal borom bi azza wa jal kawe ak féete kaw mbooleem mbindaafoon yi. Waaw, waaye tamit isbaatu lan azamatillahi jalla wa ala, saxalal tamit borom bi subhanahu wa taala lan màgg. Waaw, lu màgg moo ko gën a màgg, lu kawe tamit moo ko gën a kawe. Qaala, mu ne wa fi saxiix an Abi Hurayra radiyallahu anhu an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam qaal: ida qada allahu al-amra fi lsamai darabat almalaikatu bi ajnihatiha xadaanan li qawlihi ka annahu silsilatun ala safwan yanfuduhum dhalik, xatta ida fuzzi'a an qulubihim qalu maada qaala rabbukum, qalu alxaq wa huwa alaliyu alkabir. Fa yasmacuha mustariqu samci wa mustariqu samci hakada ba'duhu fawqa ba'd, wasafahu Sufyan bi kaffihi fa xarrafaha wa baddada bayna asaabi'ihi, fa yasmacu alkalimata fa yulqiha ila man taxtahu, summa yulqiha alaaxaru ila man taxtahu, xatta yulqiyaha ala lisaani alsaaxiri aw alkaahin, fa rubbama adrakahu alshihaabu qabla an yulqiyaha, wa rubbama alqaaha qabla an yudrikaha, fa yakzibu macaha mi'ata kadba, fa yuqaal: alaysa qad qaala lana yawma kaza wa kaza kaza wa kaza? Fa yusaddaq bi tilka alkalima allati sumi'at min as-sama. Mbokk yi, xadis bi ba léegi dafa ñëw di firi lan? Di firi aaya bi nga xamante ne moom moo jiitu. Waaw, xadis bi dafa ñëw di bokk ci luy firi aaya bi nga xamante ne moom jiitu na, mooy xatta ida fuzzi'a an qulubihim. Xoola mooy Sufyaan, huwa Sufyaan, ban Sufyaan? Sufyaan ibnu Uyayna ibnu Maymun alhilaaliyu, thiqatun xaafidun xujjatun min kibaari al a'imma, maata sanata 198. Sufyaan ibnu Uyayna. Qaala wa fi saxiix, bi maana fi saxiix al-Buxaari, mu ne an nabii sallallahu alayhi wa sallam qaal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na mu ne: ida qada allahu al amra fi samaa, ay ida qada allahu al amr, ay ida takallama bi. Borom bi subhanahu wa taala bu dogalee benn mbir ci asamaan, mu daal di koy wax, mu daal di koy wax. Bu dogalee benn mbir, dogal boobu dafay dellu ci lan? Alqada alkawni wal qada alsharci yépp dafay yóbbaale ñaari àtte yépp. Waaw, bu àttee benn mbir ci àdduna bi wax ko, wala bu àttee tamit benn mbir ci lan? Ci diine, ci ndigal, ci digal jaam yi wala tere jaam yi. Darabatil malaikatu bi ajnihatiha, ay xadaanan, qaala mun bi fatxatayni min alxuduu, wa ruwiya bi dammi awwalihi wa sukuni saanihi, ay xaadiin. Waaw, maanaam darabatil malaikatu bi ajnihatiha xadaanan aw xadaanan, waaw, ay xaadiin. Malaaka yi du ñuy daldi wàccee seeni laaf, du ñuy daldi wàccee seeni laaf ngir lan? Ngir toroxlul borom bi subhaanahu wa taala. Ka annahu silsilatun ala safwaani yanfutuhum dhalik, mel ni silsila ala safwaan yanfutuhum dhalik. Qaala li qawlihi, ay li qawli llahi taala, ka annahu bi maana as-sawt al-masmuu, as-sawt al-masmuu. Safwaan huwa al-hajaru al-amlas. Yanfuduhum dhalik, ay yaxlusu hada al-qawl wa yamdi fi al-malaa'ika. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yi, mu ne ñu ni malaaka yi bu ñu déggee kàddu borom bi subhaanahu wa taala, loolu dafay mel ci ñoom comme chaîne bu ñu dóor ci xeer bu rattax, ci xeer bu rattax. Loolu dafa am sawt bi muy def, Waaw, xeer bu tëx bu rattax dafa am weñ, buñ ko ci dóoree dafa am sawt bi muy def. Waaw, léegi sawt boobu muy def, ni muy asar bi muy am ci ki koy dégg, malaaka yi tamit kazalik, dafa mel ni asar boobu tamit lay def ci ñoom, comme ku dégg loolu. Nekkul fii du ñuy niroole lan waxu borom bi ak lan ak safwaanin, silsila ala safwaan. Déedéet, déedéet. Borom bi subhanahu wa taala laysa ka mislihi shay. Waaw, nekkul du ñuy niroole lan waxu borom bi ak lan ak sawtu boobu, déedéet. Waaye déggin bi lu ñuy wax, nañ koy déggee ñoom dafa mel ni koy dégg lan. Yanfuzuhum zalik, baat loolu nag, kàddu googu nag dafay daldi lan dugg ci ñoom, dafay daldi dugg ci malaaka yi ba sore ci ñoom. Waaw, ba yegg ci ñoom dëgg dëgg yegg. Ka annahu silsilatun yanfuzuhum zalik. Léegi nag xatta ida fuzia an qulubihim. Waaw, léegi tiitaange boobu ñu yëg bu demee nag balan ba génn seen xol yi ñoom malaaka yi, qaalu maada qaala rabbukum, qaalu alxaq wa huwa al-aliyyu al-kabir. Kon hada alxadis dafa ñëw, xadis bii dafay ñëw lan di firi lan al aaya bii. Naam, mu ne gannaaw loolu fa yasmauha mustariqu sam'i, dana ko dégg nag baat boobu kan mustariqu sam'i, al kalima allati qadaaha Allah. Waaw, kay sàcc wax, maanaam shayatin, jinne yay sàcc wax ci asamaan, dana ko dégg, kenn si ñoom dana ko dégg. Waaw, wa mustariqu sam'i, xoola mu ne al muxtatif li kalaami al malaika min alshayatin. Waaw, ka nga xamante ne seytaane ba nga xamante kenn ci seytaane ka nga xamante ne moom mooy këf lan kàddu bi mu dégg ci malaaka yi. Waaw, wa mustariqu sam'i hakada ba'duhu fawqa ba'd, wasafahu Sufyaan bi kaffi. Qaala mu ne wasafahu Sufyaan, maanaam Sufyaan lan la melale rukubu shayatin ba'duhum fawqa ba'd. Waaw, maanaam shayatin yi ni ñuy tingoomante, ku nekk yëg ci kaw keneen ki, ku nekk yëg ci kaw keneen ki, ku nekk yëg ci kaw keneen ki, xatta yasilu ila xaysu yasmacuuna taxaddus al malaika bil amr yaqdihu Allah. Waaw, maanaam shayatin yi dañuy lan, dañuy tingoomante, ku nekk yëg ci kaw keneen, ku nekk yëg ci kaw keneen, ba fuñ mën déggee lan baat bi nga xamante ne moom la ñuy këf, moom la ñuy këf ci malaaka yi, ci Yàlla lu mu dogal. Waaw, xoola mu ne fa xarrafaha wa mustariqu sami hakada ba'duhu fawqa ba'd, wasafahu Sufyan bi kaffi fa xarrafaha wa baddada bayna asaabi'ihi. Fa xarrafaha bi maana amaalaha, wa baddada bayna asaabi'ihi ay farraqa baynaha. Waaw, Sufyan bu mu koy melale dafa jël ay baaraamam mel ni ku ko jengal, mu daal di koy teqatle, mu daal di koy teqatle pour wane rek ni ñuy yéegante bi, maanaam ku nekk nu mu yéegee ci kaw morom. Waaw, fa yasma'u al-kalima fa yulqiha ila man taxta. Dana dégg baat bu mu jëlee ci malaaka yi, fa yulqiha ila man taxtahu. Waaw, mu daal di koy wax, daal di koy sànni, daal di koy saa ka ka féetee suuf. Waaw, ka ka féetee suuf. Summa yulqiha al axar ila man taxta, ka ka dégg tamit wax ko ka ko féetee suuf, wa hakada xatta yulqiha ala lisaani saaxir. Waaw, boo ñu daal di koy wax nag kan ki mujj mooy njabarkat bi. Qala min as-saaxir alladi yata'aata as-sihr, wa huwa ibaratun amma xafiya wa latufa sababuhu min amali al-uqad war-ruqa wa gayriha. Wal-kaahin huwa alladi yuxbiru an al-kaa'inaat fi mustaqbali az-zaman wa yadda'i ma'rifata al-asraar. Ba ñu wax ko lan as-saaxir, njabarkat, ki nga xamante moom yata'aata, dafay jëfandikoo, dafay def njabar.
Waaw, mu ne njabar bu ñu ko waxee, liñ ci namm mooy loo xamante ne sababam dafa nëbbu, dafa sew. Ci lan? Ci ay pas yi muy def, wala ay xeetu jàng, ay ruqa, ay jàng yu muy def, ak yeneen yu dul yi. Wal kaahin mooy ka nga xamante mu yuxbiru anil kainaat fi mustaqbali zaman. Al kaahin, ngir loolu hada lii dana ñëw insha Allah ci bunt ci kanam, ci lu jëm ci as-saaxir wal kaahin. Waaw, mu ne alkaahin mooy ki nga xamante ne dafay xibaare ci mbir yi nga xamante ne dafay ñëw ci jamono. Waaw, mbir yi nga xamante ne dafay ñëwi ci jamono. Waaw, dafay woote woon a xam nag mbir yi nga xamante ne moom dafa fàddu, kumpa la. Waaw, ak ku nekk ci ñoom ñaar façon yi nga xamante ne ci ngay sukkandiku ngir mën a wax ci kumpa, ngir ñoom ñaar ñëpp ci kumpa li ñuy wax. Waaw, as-saaxir ci kumpa lay wax, wal kaahin ci kumpa lay wax. Waaw. Thumma yulqiha al axar ila man taxta xatta yulqiyaha ala lisaani saaxir aw al kaahin, fa rubbama adrakahu shihab qabla an yulqiyaha. Adrakahu shihab bi maanaam ka dégg baat bi nag moom léeg-léeg adrakahu shihab qabla an yulqiyahu. Ashihab bi maanaam adraka lan? Al mustariq ashihab, wa huwa alladi yurma bihi qabla ilqaa'iha fa yuxriquhu. Waaw, ka dégg baat bi nag léeg-léeg avant moo wax, avant mu ko wax, ka nekk ci suufam rek adrakahu shihab. Ashihab loolu, ashihab juz munfasil min an-nujum. Waaw, ab dogit la bu teqatal ko ci biddéew, da jum safara daal di koy lan jum mu daal di lan mbiram foofu lay yem. Waaw, adrakahu shihab fa qaala, mu ne fa rubbama adrakahu shihab qabla an yulqiya, wa rubbama nag alqaaha qabla an yudrika, wa rubbama alqaaha qabla an yudrika. Léeg-léeg da koy dénk, ñu daal di koy lan, jum bi daal di dal ci kawam. Léeg-léeg mën na ko joxe, mën na joxe kalima bi ba pare, jum bi daal di lan, dal ci kawam, mooy baat bi lan, jàll na, bi maanaam baat bi jàll na. Waaye bu ko waxee ñabarkat bi nag, ki mujj ci ñoom, bu ko waxee ñabarkat bi, fa yakzib maaha mi'ata kadba, dana fen nag, ay as-saaxir awil kaahin. Waaw, dana fen nag njabarkat boobu, maaha ay al kalima allati alqaaha, ci baat buñ ko wax, dana ci dolli lan lu tolloog 100 fen. Ndax 100 fen la wala lu ëpp 100 fen? Loolu lu muy wane mooy dana ci yokk ay fen yu bari rek. Waaw, dana ci yokk lan, ay fen yu bari bari bari. Jamono boobu nag moom fa yuqaal alaysa qad qaala lana yawm kaza wa kaza, kaza wa kaza, fa yusaddaq bi tilka al kalima allati sumiat min as-sama. Waaw, nit ñi nag léeg-léeg, am na nit ñi léeg-léeg ñuy dëggal njabarkat bi ka wax, ka xibaare ci kumpa boobu, ci lan, ci benn mbir moom, ñu fàtte lan, ñu fàtte lan, ñu fàtte fen yu bëri yi nga xamante ne lan, fen na ko. Ñu fàtte fen yu bëri yi nga xamante ne fen na ko. Looloo tax njabarkat, gisaanekat, ñay wax ci kumpa, ñay wax ci kumpa, daanaka seen mbir yëpp fen la. Seen mbir yëpp fen la. Waaye nag nit ñi léeg-léeg ñooñu seen wax ñëw dëppoo ji ak nit ñi li ñuy gis, ñu daal di koy dëggal, ñu ne kii moom macha Allah, waaw, am na xam-xam, wala wala wala. Fekk jëmm jooju wax loolu, jëmm jooju ñuy seede loolu, mën nañ lim ci moom lu ëpp 100 fen, ay mbir yi nga xamante ne wax na ko te du dëgg. Waaw, ci loolu qaala, mu ne yuxbiru nabiyu sallallahu alayhi wa sallam an taazimi almalaika li kalaamillah wa ma ya'tarihi min alxawf Wa tasaa'uluhum amma qaala rabbuhum wa ijaabatu ba'dihim li ba'd wa ma ta'lamuhu ash-shayatin alladhina yaxtatifuuna kalaam al-malaa'ika fi dhalika litulqiyahu ila as-sahara wal kuhaan min an-naas. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dafay xibaare ci malaaka yi màggal bi ñuy màggal kàddub Yàlla subhanahu wa taala, ak la leen di dal ci buñ déggee kàddub Yàlla ci tiitaange, ak laajante bi ñuy laajante seen biir, ak tontu, ak ñenn ci ñoom tontu bi ñuy tontu ñeneen ñi. Waaye tamit mu ngi xibaare ba léegi yonent bi ni shayatin yi këf bi ñuy këf kàddu ci malaaka yi ngir lan ñu daldi koy lan wax njabarkat yeeg gisaanekat yeeg ci nit ñi. Xibaar nañu ba léegi wa ma tulaaqihi shayatin min arrami bishuhub xiina idin. Xibaar nañu ba léegi fi hada alxadis la nga xamante ne shayatin yi dana leen dal ci jum yuñ leen di sànni ci jamono bi ñuy bëgg déglu lan, jamono bi ñuy bëgg a këf kàddu ci malaaka yi. Wa annahu qad yatamakkan ash-shaytan min isal al-kalima al-masmu'a min al-malaa'ika ila as-sahir aw al-kahin li hikmatin ya'lamuha Allah. Ni leet-leeg ash-shaytan dana mën yeggale benn baat bu mu dégg ci malaaka yi. Dana mën sax wax baat bi mu déggee ci malaaka yi, dana ko mën wax kan? Njabarkat bi wala gisaanekat bi. Li xikmatin nag, ngir xereñ ba nga xamante ne moom Yàllaa xam lan moo tax loolu am. Wa illa fa huwa subhana la yafutuhu shay. Waaw. Waaye nag Borom bi subhanahu wa taala moom ñëpp xam nañ ne moom amul dara lu koy rëcc. Waaw. Waaye nag dana bàyyi loolu daal di dem li xikmatin, ngir xereñ bi nga xamante ne moom Borom bi subhanahu wa taala moom moo xam lu mu. Waaye fa yuzaad maa tilka al-kalima min qibali shaytan aw al aadami 99 kadiba. Waaw, dana dolli ci baat boobu bàyyi ko ci seytaane yi lu tolloog 100 fen. Waaw, 99. Wa tuzaa kulluha fi nnaas. Yépp nag, baat yépp nag, mu daal di ñëw, daal di koy wasaare ci biir nit ñi. Ndàngam bi dana am, at bi, nawet bi nii lay demee, def leen lii, bekkoor bi dana taw, dana am nangam, sarxe leen, def leen lii. Waaw, wax ay wax yoo xamante ne dara du ci dëgg, dara du ci dëgg. Fa yusaddiquunaha kullaha bi sababi tilka alkalima almasmua. Waaw, ñu daal leen dëggal nag baat yëpp ci sababu lan? Ci sababu benn baat bi nga xamante ne dégg nañ ko. Kon xadis bi daf cee nekk lan? Radd ala almushrikin. Fa innahu ida kaana hada xaalu almalaika inda samaai kalaamillah maa ma aataahum allahu min alquwa, ulima annahu la yajuuzu sarfu cheyin min alibada lahum, fa kayfa biman dunahum. Waaw. Bu nekkee lii mooy mbiru malaaka yi, bu nekkee lii lañ Yàlla nettali ci malaaka yi, bu nekkee tamit lii tamit lañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nettali ci malaaka yi jamono ba nga xamante ne dégg nañu kàddub Yàlla, ci li leen dal ci tiit, ci leen dal ci tiit, ànd ak Yàlla lu mu leen jox ci, lu mu leen may ci kàttan. Waaw, ànd ak Yàlla lu mu leen jox ci kàttan. Waaw. Ulima annahu la yajuuzu sarfu shay min ibada lahu. Danañ xam jamono boobu ni daganul jagleel leen ñoom malaaka yooyu le lenn, du dagan jagleel leen lenn ci jaamu Yàlla. Waaw. Kon boo keneen ku dul ñoom moo gën a yey, keneen ku dul moom moo gën a yey loolu. Mun hada al xadis dinañ ci jëriñu ba léegi ni Mooy la weesu rek, radd alal mushrikin alladina ya'buduna al malaika wal anbiya wa salihin. Waaw, mooy ñay jaamu malaaka yi, ñay jaamu yonent yi, ñay jaamu nit ñu baax ñi. Xadis bi dafay ñëw di weddi seen jëf, di delloo seen jëf, ni loolu daganut, loolu daganut. Ba léegi xadis bi dañ ciy jàngee lan? Taazimullah subhanahu annahu almustaxiq lil ibada wahdahu la sharika lah kama sabaq. Dafay ñëw di wane màggaayub Yàlla subhanahu wa taala, màggaayub Yàlla subhanahu wa taala, ni moom Yàlla moom mooy kii yell ñu daal di koy jaamu, jagleel bépp xeet jaamu walis keneen ku dul moom. Dafay saxalal tamit xadis bii lan? Ni borom bi subhanahu wa taala kawe bi mu kawe ak féetee kaw mu féetee kaw mbooleem mbindaafoon. Waaw, tamit daf koy saxal tamit moom borom bi subhanahu wa taala al kalaam, wax ci wax bu ñuy dégg, ci wax bu ñuy dégg. Waaw, dafay ñëw tamit di neenal lan? Njabar ak gisaane, njabarkat ak gisaanekat. Ni loolu ba léegi dafa ñëw, dana ñëwi ci bunt, loolu tamit dana ñëw buntam tamit dana ñëwi. Waaw, ci njabarkat yi ak gisaanekat yi ak képp kuy wax ci kumpa, képp kuy wax ci kumpa. Ni loolu mën naa yóbbee doomu aadama bi lan? Ci weddi Yàlla, ci bokkaale bu mag, ci génn ci lislaam. Waaw, ci génn ci lislaam. Waaw. Man ataa arrafan aw kaahinan fa sa'ala. Waaw, képp ku dikkal ay gisaanekat wala ay seetkat wala ñu lay wax ci kumpa, moo xam kooku nu mu mën, moo xam kooku bépp ak nu mu la ko mënti wax. Ñii ci biddéew yi la ñuy xool di wax. Waaw, loolu moom la ñuy gis tey jii tey ci lan lu ñuy tuddee lan? Horoscope. Horoscope laa yajuz, xaraam. Waaw, horoscope. Waaw, horoscope yooyu ay biddéew la, ay mbooloo biddéew, mbooloo biddéew bu ñuy tuddee gaynde, mbooloo biddéew bu ñuy tuddee nangam, bu ñuy tuddee nangam. Waaw, léegi yooyu nag, biddéew yooyu, am na ñoo xamante ne ñoom dañoo gëm ni seeni yëngatu ak seeni daw dafa ci biir at bi dafa lu muy jeexintal ci lan? Ci suuf si ak ci nit ñi. Ay horoscope laa yajuz jullit di liir yu mel noonu. Waaw, wala waxaale yi sax mu koy dëggal. Waaw, ñii ci biddéew yi li ñuy xool di wax, ñii ci suuf li ñuy xool, ñii ci suuf si li ñuy jël di rëdd di la wax ci kumpa. Waaw, ñii ndab li ñuy yor am ndox, ci ndox mi la ñuy xool di la wax nangam bi dana am, nangam bi dana am. Waaw, ñii sa loxo li ñuy téye di xool di wax. Waaw, ñii ñu ne dañ lay laaj sa turu pap wala sa turu yaay wala sa tur yow di la wax. Loolu yëpp min anwaa'i shirk. Waaw, loolu yëpp min anwaa'i, dafa bokk ci xeetu bokkaale Yàlla, laa yajuz, daganul. Waaw, ngir doomu kay defalu mënta génn ñaari mbir, mënta génn ñaari mbir. Waaw, imma 40 guddi Yàlla du nangu say julli, wala imma yonti mu ne weddi nga li ñu wàccee ci Muhammad, weddi nga Alquran. Waaw, weddi Alquran moom kéeféer la, Alquran moom weddi ko kéeféer la. Waaw, Alquran weddi ci xarf, benn xarf weddi ko ci kéeféer la. Waxuma nag ñu ne weddi nga Alquran. Waaw, naam, weddi nga Alquran kay, ngir Yàlla moo wax ci Alquran: "Qul laa ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghayb illa Allah." Loolu Alquran la. Kenn xamul kumpa ci asamaan ak suuf ku dul Borom bi subhanahu wa taala. Waaw, Al malaayika xamuñu kumpa, malaaka yi xamuñu kumpa, yonent yi xamuñu kumpa, jinne yi xamuñu kumpa, benn mbindaafoon xamul luy ñëwi suba. Loolu jullit ñi dañ ko war a xam. Mu nekk pas-pas ba nga xamante ne boo xamante ne duñ jëm sikk sàkk. Waaw, ki gën ci nit ñi, ki gën ci nit ñi, ki gën ci yonent yi ak ki gën ci malaaka yi xamuñu kumpa. Waaw, yonent Yàlla Jibril alayhi salaam bi mu ñëwee ci yonent bi di ko wax yowmal qiyaam kañ la, yow da ko wax xaw ma ko. Waaw, ki gën ci malaaka yi ak ki gën ci nit ñi, ñoom ñaar ñëpp, mal mas'ul anha bi a'lam min as-sa'il, ñoom ñaar ñoo ci yem. Rasul al malaki wa rasul al bashari ñoo ci yem. Wala jinn xamuñu kumpa, ñaar ñooñu xamuñu kumpa. Mën nga wax jinne, ñu ne jinne yi ba léegi xamuñu kumpa. Waaw, jàngal ba léegi la Yàlla wax, lañ Yàlla xibaar ci yonent Yàlla Suleymaan ak jinne yi. Fa lamma qadayna alayhi al-mawt ma dalla ala mawtihi illa dabbatul ardi taakulu min sa'ata fa lamma xarra tabayyanat al-jinnu an law kaanu ya'lamuna al-ghayb ma labisu fi al-adhabi al-muhin. Waaw, al jinn xamuñu kumpa, malaaka yi xamuñu kumpa, yonent yi xamuñu kumpa. Kon nag fan la nit, kon boog fan la lenn ci ñu dul ñooñu mën xamee kumpa lay ñëwi suba? Ibtaal as-sihr dafay ñëw di neenal xeetu njabar ak gisaane. Waaw, wa in sadaqa al-kaahin wa saaxir fi baad al ahyaan. Waaw, doonte njabarkat bi wala gisaanekat bi leet-lee mën na wax wax joo xamante ne dana dem nii daal di koy gis ni lii la. Waaw, leet-lee, waaw, benn ci 100. Waaw, benn ci 100. Anna al ibrata bil ghalib, maanaam anna al ibrata bil ghalib al kathir la bin nadir al qalil. Waaw, la am solo ci li ñu war a jàpp mooy nekkul lan la am solo ci li ñu war a jàpp bil ghalib al kathir la bin nadir lan al qalil. Mooy kii dafa ki mooy nit ki jàppee nañ ko wax bu dul dëgg ay téeméeri yoon. Wax na lii dana am, amut, lii dana am, amut, lii nii lay doxee nii, te dara du ci dëgg. Bu faqastaloo nag benn yoon tey jii tey wax dëgg, du dëggam boobu lu ñu war a lan, du dëppoog, du kàddoom bu dëppoog dëgg boobule lañ ko war a jàppee, déedéet. Waaw, lañ ko war a jàppee, déedéet. Waaye la jiitu ci safaan ak naka su dul noonu ak ñàkk wax dëgg, ci loolu mooy li ñu war a jàpp, loolu mooy war a sukkandiku. Waaw, loolu tamit mooy la am solo. Ñaareelu xadis bi nga xamante ne al muallif rahmatullah alayhi indi na ko ci buntu bi. Qaala, mu ne an Nawaas ibn Sam'aan qaal radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida araada allahu taala an yuxiya bil amri takallama bil waxyi axadat samawatu minhu rajfa aw qaala ri'datun shadida xawfan min Allahi azza wa jalla. Fa ida sami'a dhalika ahlu samawati su'iqu aw xarru sujjada, fa yakunu awwala man yarfa'u ra'sahu Jibril wa yukallimuhu Allahu min waxyihi bima araad, thumma yamurru Jibrilu ala almalaa'ika kullama marra bisamaa'in sa'alahu malaa'ikatuha maadha qaala rabbuna ya Jibril, fa yaqulu Jibril qaala alhaq wa huwa al'aliyyu alkabir, fa yaquluuna kulluhum misla ma qaala Jibril, fa yantahi Jibril bilwaxyi ila xaytu amarahu Allahu azza wa jalla. Hada alxadis, xadis bi dafa kal xadis bi ñu liir léegi. Waaw. Qaala an Nawaas, huwa an-Nawaas ibn Sam'aan bi kasri siin ibn Xaalid al-Kalaabi, saxaabiyun jalil. Waaw. Hada. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain.
Hada al xadis ak xadis di ko jiitu yépp ci benn maana la jëm, ñoo bokk benn maana. Donte ñeneen ci borom xam-xam yi wax nañ ci wéram ak ñàkk wéram. Ni yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax mu ne: ida arada Allahu taala an yuxiya bil amr, al waxyu, qaal mu ne kalaamullahi al munazzal ala nabiyin min anbiyaihi, axadat alsamawat, ay asaaba alsamawat rajfa birrafci fail, axadat ay irtajafat wattarabat xawfan min Allah, liannaha taxaafu min Allah bima ju'ila fiha min al-ixsaas wal maarifa billah. Su'iqu, as-sa'qu al-ghash, xarru, xarra ay saqata min a'la, wal muraadu huna inxattu bisujud. Waaw. Mu ne ñu ba léegi ni yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wax na mu ne Yàlla bu nammee wax Jibril kàddu ngir Jibril yeggale ko kenn ci yonent yi, asamaan dafay daldi lan? Dafay daldi yëngatu, dafay daldi baaj, yëngatu, baaj, yëngatu. Waaw. Lan moo tax asamaan di yëngatu? Xawfan min Allah, li annaha taxaafu min Allah. Asamaan dafay ragal Yàlla, ngir Yàlla lu mu def ci asamaan ci yëg ak xam, ci yëg ak lan? Ak xam borom. Waaw. Malaaka yi xam bi ñu xam seen borom moo tax ñu tiit ko. Waaw. Kazalik tamit ma léegi mu ne asamaan jamono boobu xoola mu ne malaaka yi du ñuy daal di mel ni ñu xëm, rot sujud. Waaw. Xarru saqata min a'la, wal muraadu bina in xattu bi sujud. Waaw. Daal di wàcc sujud. Awwal bi maanaa bil fath xabar yakun ila xaytu amarahu llahu, ay min as-sama wal ard. Waaw. Bu loolu amee, fa yakunu awwal man yarfa ra'sa, bu ñu sujoodee, fa yakunu awwala man yarfa'u ra'sa, dana nekk ku njëkk yëkkati boppam Jibril. Fa yukallimuhu llahu min wahyihi bima araad. Waaw. Yàlla daal di koy wax lu mu nam ak lu mu bëgg. Gannaaw loolu, Jibril alayhi salaam du romb benn asamaan ci ay malaaka yu fa nekk lu dul dinañ ko laaj: yow Jibril, lan la suñu boroom wax? Waaw. Lu muy wax mooy la aaya bi wax ak tamit la xadis bi weesu wax. Waaw. Qaala alxaq wa huwa al aliyul kabir. Ñoom ñëpp tamit, malaaka bi tamit daal di wax lan kem la Jibril wax, mooy qaala alxaq wa huwa al aliyul kabir. Waaw. Ba Jibril yeggee wax ñu bi fa soob Yàlla ci mu daal di koy yeggale ci asamaan wala ci suuf. Mu ne ñu ba léegi ni yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xibaare fii ci màggaayu borom bi subhanahu wa taala bu waxee, ngir moom borom bi subhanahu wa taala mooy wax lu ko soob ci lu mu bëgg a yeggale ci kenn ci yonent. Loolu bu amee, mu ne asamaan dafay daldi la comme nañ koy waxoon sànq ci baat yi dikk ci xadis bi, asamaan dafay daldi yëngatu, yëngatu bu tar nag.
Waaw, ngir ragal borom bi subhanahu wa taala, li maarifatiha bi azamatillah, ngir xam bi mu xam màggaayub Yàlla. Waaye malaaka yi, bu ñu déggee kàddu borom bi subhanahu wa taala, dañu mel ni ñu xëm, daanu rot sujjóot. Ñoom it dañu def loolu tamit taaziman lillahi wa xawfan minhu. Waaw, ngir màggal Yàlla ak tamit tiit ko ak ragal ko mooy indi loolu. Topp mu ne ñu Jibril alayhi salaam mooy nekk ka njëkk yëkkati boppam ci malaaka yi. Ngir lan? Ngir moom kat la Yàlla jël ngir muy dox digganteem ak kan? Ak yonent. Yàlla daal di koy wax lu mu bëgg ci ndogalam. Jibril nag alayhi salaam du romb ci benn asamaan ci malaaka yi fa nekk lu dul dinañ ko laaj Yàlla lan la wax. Mu daal di leen tontu ni qaala al-haqqu wal aliyyul kabir. Ñoom ñëpp tamit ñu daal di wax la Jibril wax. Waaw, topp Jibril daal di woy ci li ko Yàlla wax yu, mu daal di koy jottali fa Yàlla namm, mu daal di ko fay jottali. Kon mu ne ñu ba léegi ci xadis bi dafa bokk ba léegi anna fiihi ma fi nusuus qablahu min bayaan azamatillah wa xawfi almalaika wa samawati minhu. Ni xadis bi dafa ñëw ba léegi rek di dëppook xadis bi weesu buñ jàng. Dafa ñëw di leeral rek màggaayu borom bi subhanahu wa taala ak ragal ba ko malaaka yi ragal, ak tamit di ci boole fii tiit ba ko asamaan tiit. Waaw, kon lii dafay ñëw di weddi, di delloo lay képp ka nga xamante ne moom ñu ngi koy jaamu wëlis Yàlla ci ay yonent wala boog ci ay nit ñu baax. Waaw. Qaala nii ci xadis bi dinañ ci jëriñu ay mbir. Bokk na ci la ñu tudd léegi, nga dafay ñëw di weddi, di delloo lay mbooleem bokkaalekat yi nga xamante ne wutal nañ Yàlla moroom ci jaamu ko, di ko booleeg Yàlla ci ay mbindaaf, ngir képp ku ñu jaamukat walis Yàlla, bu dee xam-xam, malaaka yi ñoo la ko ëpp, bu dee kàttan, malaaka yi ñoo la ko ëpp, bu dee rëy, malaaka yi ñoo la ko ëpp, asamaan tamit moo la ëpp, moo ko ëpp. Waaw, kon bu nekkee ñii malaaka yi ak asamaan lii moo leen di dal jamono bi nga xamante ne dégg nañu kàddu Yàlla subhanahu wa taala ci tiit ak màggal ko ak toroxlul ko, liñ ciy xamee ne kon ñooñu yelloowuñu lan, yelloowuñu jaamu comme keneen ku dul ñoom, kenn waxaale ko. Xoola mu ne alxadiis dafa ñëw ba léegi di wane màggaayu Yàlla subhanahu wa taala ak yell bu mu yell ñu daale ko jagleel jaamu moom dong, di saxal tamit ni Yàlla moom kuy wax la. Waaw, jamono bu mu ko soobee ak nu mu ko soobee ak fu mu ko soobee. Waaw, dafay saxal Yàlla ba léegi ne ni moom borom bi subhanahu wa taala aji kawe la, aji féetee kaw la mbooleem ay mindaafoona. Waaw, waaye dinañ ci jëriñu ba léegi ngëneel li nga xamante ne Jibril alayhi salaam amee na ko ci yeneen malaaka yi, ngir moom kat mooy sangu malaaka yi alayhi salaam. Kon lii mooy li mujj li mu wax ci bunt bi. Ñu taxaw fii bismillah balaa ñu dugg ci baab ashafaa bu jëm ci wàllu ramb, mooy baab bi ci tegu. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.